Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Pro TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di dellusiwaat ci fàttali gi ñuy ànd ak yéen ak laa biire waxi yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Bind bee ñu weesu ñu ngi doon wax lu jëm ci tabe ak moytaniku nday ak moytaniku nay. Bind bi nga xam ne moom lañ war a tàmbali tey nag dafay wax lu jëm ci joxe loo xam ne yow ci sa bopp am nga ca aajo, maanaam bëgg nga ko. Joxe loo xam ne daal bëgg nga ko. Lislaam bëgg na joxe, waaye nag dafa bëgg booy joxe ngay joxe loo xam ne yow ci sa bopp bëgg nga ko, yow ci sa bopp bëgg nga ko. Loolu la lislaam gën a taamu, moom la lislaam gën a taamu. Sunu boroom subhaanahu wa taala bëgg na loolu lool ba di tudd ci alquran ak a tagg gaa yi nga xam ne bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gàddaayee Makka jëm Madina, ànd ak leen, ànd ak ay saxaabaam. Saxaaba yooyee mu àndaloon ba ñu demee ñañu fekk ca dëkk ba te mooy waa Madina, amoon na ci ñoo xam ne dañ daan jël lañ gën a bëgg di ko jox ñii nga xam ne ñoo jóge Màkka fekk si leen, te mooy almuhajirun. Nga xam ne àgg nañ ci sax kenn ci ñoom di jël soxnaam di ko bàyyi, maanaam di ko fase, di ko jox moroomam ngir moroomam man koo takk. Àgg nañ ci daan séddoo seeni alal, waaye àgg nañ itam ku daan amub tool wala ñaari tool jël benn ba jox moroom ja. Nga xam ne yu bari yoo xam ne ñoom amoon nañ ci ak bëgg, waaye bi ñooñu ñëwee rek dañoo jël loola jox leen ko, te fekk bañ leen koy jox amoon nañ ciy bëgg. Wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu alxuraan daf koy wax ak di leen ci tagg ñoom gaa yooyu. Ba tey sunu borom subhaanahu wa taala itam di wax ak gaa yi nga xam ne ñoom it dañuy joxe seen alal, rawatina di joxe aw ñam ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak ñi nga xam ne ñooy jirim yi ak ñi nga xam ne itam dañ leen a tëj ca kaso ya. Waaye buñ ko defee ba noppi lañ leen di wax mooy lii nag dañ koo def ngir jëmmi Yàlla rek, defuñu ko ngir dara, sàkkuwuñ ci ak fay sant, sàkkuwuñ ci itam ngir ñuy sant. Innama nut'imukum li wajhillah. Kon joxe sa alal te fekk nga am ca aajo, wala joxe rek loo xam ne yow bëgg nga ko, loolu lu am solo la, te it lu bari tiyaaba la. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne bis yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am benn waay bu ko mas a dikkal, benn waay boo xam ne daal dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man daal damaa ñàkk tey damaa xiif, awma dara. Bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di yabale ci ay soxnaam ne ana kan moo may ganaleel sama gan gi. Waaye ci soxna su mu dem rek ñoom it ñu waatal ko ne ko ñoo ngi lay giñal ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, amewuñ dara lu dul am ndox, maanaam dara nekku fi, ndox kese fi nekk, dara luñ ko mën a jox amu fi, ndox kese fi nekk. Mu yónneewaat ci keneen kooko wax ko loola, mu yónneewaat ci keneen kooko wax ko loola, ba soxnaam yépp mat, nga xam ne kër gi moom amul kenn koo xam ne am na lu mu mën a jox ganug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw ñam loo xam ne mën na koo mën na cee faj ab xiifam. Jamono joojo jamono ju doy waar la woon, Ñàkk dafa doyoon waar lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko wax Sayyidatuna Aysatu waxee, daanañ toog lu man 2 weer yoo xam ne kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cin du fa tàkk, te moo gën ci mbindeef yi. Nee na bi nga xamee ne soxnaam yëpp dañ na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax saxaaba yi ni leen: waaw, ana kan moo mën a teralal sama gan gi? Ana kan moo mën a teralal sama gan gi ci guddi gi? Am benn waay boo xam ne dafa bokk ci ansaar yi, daan ne ko: man mën naa koo teral yow yonente bi. Nee na yonente bi ne ko: kon àndal ak moom nga dalal ko te teral ko. Waa jooje itam ba mu demee këram daan ne soxna si: kii de ganug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, teral ko, ndax dara nekk na fi? Mu ne ko: ah, fii de wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg rek de, liñ waroon a jox xale yi rek moo fi des, moo fi nekk. Li xale yi waroon a reere daal kese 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 moo fi nekk. Mu ne ko: léegi da ngay fexe ñoom ñu nelaw, ñoom xale yi, da ngay fexe ba xale yi nelaw, maanaam fexe xoolal noo leen naxee rek ba xale yi nelaw. Daan ne ko nag buñ demee ba war a jëfandiku itam, nañ fay làmp bi, ñun ak gan gi nañ toog, waaye nañ fay làmp bi. Su ko defee ñun ñu sukk ci ndab li ak moom, waaye nag bu ñu lekk, nañ ko bàyyi moom kese mu lekk, ñu fay làmp bi. Su ko defee gan gi moom dina yaakaar ne ñun ñu ngi lekk. Soxna si itam daan ne ko baax na. Ba mu waajee la muy waajal ba ñëw, defe ni ko borom këram waxee, fay làmp bi, ñu toog moom ak gan gi, ñu toog ñoom ñett, ñu toog tiim bool bi. Gan gi lekk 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 ba aw xiifam dañ, mu jug. Moom li muy lekk lépp jàpp na ne ñi sukk ak moom ñu ngi lekk, fekk ne yoo ñoom lekkuñu, dañoo téye seen loxo ndax xam nañ ne ñoom xajuñu ci, ñu bàyyee ko lépp. Nga xam ne ñoom dañoo mujj fanaanoo ab xiif, dañoo mujj fanaanoo ab xiif. Ba nga xamee ne jëmm jooju xëy na nag ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko: yow de sunu borom subhanahu wa taala yéemu na lool, yéemu na lool ci sa jëf ji nga jëf ci gan gi. Waaw, sunu borom subhanahu wa taala de yéem na lool sa jëf ji nga def ci gan gi. Kon loolu lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel la itam, ndax jamono jooju itam nañ ko waxe woon, maanaam dund dafa jafe woon lool, wuteeg suñu jamono ji. Waaye gis nga teewul niñ doon sàkkoo tiyaaba ak di bàyyee nit loo xam ne ñoom bëggoon nañ ko, amoon nañ ci aajo, waaye teewul ñu bàyyee ko rek ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñam woo xam ne ñaari nit rek ñoo ko war a ñoom la doy, manees na caa boole keneen muy ñetti nit. Loo xam ne itam ñetti nit rek la doy, manees na caa boole keneen muy ñeenti nit. Maanaam dafa bëgg a xam le ne lépp loo xam ne suur na ñaar rek, maanaam ñu boole ca keneen mu ñetteel leen, wàññiwul dara, mën na leen a doy, du tax ab xiif sonal leen. Loo xam ne wóor na leen ne yéen ñaar ñi doy na leen, bu keneen ñëwaatoon itam bëgg caa jëfandiku, bàyyi leen ko mu jëfandiku ci. Bu dee kenn rek la, bàyyi leen ko mu jëfandiku ci, ndax doy na leen. Moo tax mu ne ñamu ñaari nit bu ko ñett bokkee itam du tee dina leen doy, ñamu ñetti nit itam bu ko ñeent bokkee du tee dina leen doy. Am na ci beneen boo xam ne sax moom dafa wax ne ñamu ñaari nit wala ñamu kenn nit dina bu ko ñaari nit bokkee dina baax. Ñamu ñaari nit ba tey ñeenti nit mën nañ koo bokk, ñamu ñeenti nit ba tey juróom-ñetti nit mën nañ caa bokk. Maa nga xam ne yeneen ñeent ak ñoom ñeent muy juróom-ñett ci beneen riwaaya. Ba tey jëlee nañ ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu mu ne dafa am bis ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ab tukki. Nee na bi ñu demee am benn waay boo xam ne dafa jékki-jékki war ak raxlaam ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gileemam. Nee na taxaw nag di xoole càmmoñ, ak ndeyjoor, maanaam mel ni daal koo xam ne bëgg na ku ko dimbali. Bi waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne képp koo xam ne am na loo xam ne desal na ko, na ko dimbalee koo xam ne amul. Képp koo xam ne itam tukki bii am na yóbbal ba am lu des, la mu desal na ko jox koo xam ne amutub yóbbal. Nee na di wax loo xam ne ay xeeti ñam la ak xeeti alal, ñu di ko joxe ba daanaka ñoom ñaar ñëpp, ba daanaka ñoom ñëpp daal ku nekk lu yem ci yow rek nga yor, ku nekk lu yem ci yow rek nga yor, yoroo lu ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëggoon dimbalante, dafa bëggoon dimbalante te daan ci xiirtal saxaaba yi. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Sahl Ibnu Saad radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis benn soxna ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ko am mbubb moo xam ne moo ko ràbbal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bég ca lool, daa di koy jël. Ndaw si dana ko lii daal maa la ko jox addiya, te it maa ko liggéey ci sama loxo, bëgg nga sol ko. Yonent bi jël ko bég ca lool, daal di koy sol, am ca aajo lool tamit boole ci. Waaye bi mu génnee ci nit ñi, fekk ni mu ko sole woon dafa suuf gi dafa am lu ciy feeñ. Am benn waay bu ko gis rek ne ko ah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sañ nga de, ah lii de moom danga ma koy jox. Yonent bi ne ko waa baax na, naa la ko jox. Nee na bi mu toogee ak ñun ba jug dem, daa di yónnee yére ba ne joxal leen ma ko diw. Te fekk ba mu koy joxe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci ak bëgg, te it aajo woon na ko. Waaye bi mu defee loolu, saxaaba yi di xas wala boog ak a yedd jëmm jooju nga xam ne moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubb mi, naan ko li nga def de dara rafetu ji. Yow xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbubb mi am na ci aajo, gis nga ko mu sol ko ñëw toog ci ñun, nga di ko laaj, lu tax nga koy laaj? Mu ne leen wallahi laajuma ko ngir sol ko, waaye maa ngi leen di waatal ci Yàlla ne dama koo laaj ngir bëgg bu ma faatoo ñu sàngee ma ko. Nga xam ne wax nañ ne jëmm jooju bi mu faatoo loolu lañ ko sàngee suulaale ko. Nga xam ne kon la taxoon ma ko doon laaj loolu la. Waaye foofu itam dinañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aajowoo gu mu aajowoo dara, keneen laaj ko ko mu jël ko joxe ko ngir jëmmi Yàlla. Hadis boobu Buxaari yu moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Musa radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Abi Musa mi ci al ashari yi la bokk, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al ashari yi na yi de li ñuy def neex na ma lool, li ñuy def daal neex na ma lool. Ñu ne lu ñuy def? Ñu ne ñoom buñ nekkee ci xare wala sax ci lu dul xare, yóbbal bi nga xam ne moom la ñu amoon yóbbul di ko jëfandikoo, bu ñu demee ba gis ne seen yóbbal mi ngi wàññiku, dañuy woote ñoom ñëpp ci seen biir, kenn ku nekk indi li nga am ak li nga desal, ñu boole lépp, buñ noppee séddoowaat ko, nga xam ne kenn duutu ci ëppaleeti. Daal ne loolu daal neex na ma ba tax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal boole naa leen ci sama bopp, te it man it bokk naa ci ñoom. Foofu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy jàngale rek mooy ak bokk, maanaam nangoo bokk ak sa alal ñi nga xam ne ñoom la la Yàlla booleel, rawatina say mbokk, say mbokki jullit ak say mbokki deret. Nee na ñooñu moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñii moom li ñuy def moom bég naa ci lool, bég naa ci lool, te it tax na itam ma boole sama bopp ci ñoom. Kon buntu boobu foofu la yam. Ñu teg ci ba tey buntu boo xam ne dafay jàngale moom it maanaam xër ci lu baax, maanaam boo xamee ne lii lu baax la nga fexe caa xër, fexe kenn bañ la caa ëppale. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuun, ba muy lim ñi nga xam ne ñooy nekk àjjana ak di melal àjjana na mu mel, dafa wax ne nag ci loolu nag Waaye rawante yi ak waaye ëppalante yi ci loolu lañ war a ëppalantee, waaye nag waruñoo ëppalante ci àdduna gii rek ak poñetim àdduna mi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé.
Jële nañ ci Sahl Ibnu Saad radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko masoon a jox ak naan, lu muy naan, xëy na mu doon ndox wala mu doon soow wala mu doon leneen, waaye lu ñuy naan la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, cloche de notification, bu ko defee suñu vidéo.
Nee na bi muy naan nag, bi mu naanee ba noppi, fekk am na xale boo xam ne dafa nekkoon ci côté ndeyjooram, mooy Abdullahi ibnu Abbas, moom lañ koy wax Abdullahi ibnu Abbas, moo nekkoon ci côté ndeyjooram.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, fi nga xam te ni mooy notification.
Waaye côté càmmoñ nag ay mag ñoo fa nekkoon, ay kilifa fa nekkoon. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naanee ba noppi, gis ne ki ko féete ndeyjoor xale la,
Ngir ngeen di da ngeen abonné fi nga xam cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
dafa diisoog moom. Yonent bi du teggi yoon, dafa diisoog moom, ndax xam ne ne ku naan ba noppi booy joxe ki la féete ndeyjoor moom nga war a jox. Waaye mu gis ne xale la te ñi ko féete càmmoñ ay mag lañ, mu diisoog xale bi ne ko ah, xam naa ne de yow yaa gën a yey ci ma jox la ko, waaye ndax di nga ma mën a may ma jox ko ñi kilifa yi.
Ngir ngeen di mën di jot nekk, da ngeen abonné Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Abdullah ibnu Abbas ne ko déedéet,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche.
ne ko maa bañ. Daan ne ko maa ngi lay waatal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma nangu kenn di ma ëppale loo xam ne dafa bàyyi ko ci yow, doonte ay kilifa lañ, luñ ma mag mag mag, waaye man comme xam naa ne lii ci yow la bàyyi ko, du ma nangu kenn di ma ci ëppale.
Nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy jox pot ba mu naan, daa di koy jox pot ba mu naan, ndax xam ne ne wax na dëgg.
Jërë ngeen jëf.
Kon loolu li muy jàngale mooy loo doon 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 gone, fexeel ba bu la kenn gën a bëgg lu baax, fexeel ba bu la kenn itam gën a mën a sàkku lu baax, fexeel bu la kenn itam gën a mën a sàkku barke.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné bu leen pare dara doo leen rawati suñu vidéo.
Abdullah ibn Abbas noonu la meloon.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Suñu borom dimbali woon na ko sax moom it mu doonoon ku bari woon lool xam-xam, bañ ko daan tuddee fóoréew xeet wi, moom Abdullah ibn Abbas moom radiyallahu taala anhu.
dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey xadis boobu muttafaqun alayhi la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa
Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam
rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
nee na yonente Yàlla Ayyub dafa am bis mu summiku di sangu,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV,
dafa am bis mu summiku def yaramu neen di sangu. Nee na bi muy sangu sunu borom subhanahu wa taala di ko nattu,
dara doo leen rawati suñu vidéo.
jekki-jekki rek waddal ci kanamam wurus wu baree baree bari woo xam ne dafa bindoo comme njéeréer ni ñuy mel.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen te ni mooy Bichri,
Nee na Seydina Ayub tàmbalee jël di ko ëmb ci ay yéreem.
activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu
Suñu borom ne ko ah Ayub, xanaa nekkoo ko woomal, xanaa joxuma la ba nga doyal, doonoo ko woomal, doon milliardaire.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art, pare ngeen cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Waaye Ayub ne ko ah kay yow sunu borom, ah kay maa ngi lay waatal ci sa tedd nga gi, jox nga ma ba ma doy, waaye lii dafa doon loo xam ne ci sa barke la, te man sa barke du ma ci doyal, ndax doonul loo xam ne dafa bàyyi ko ci doomu aadama.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
Wóor na ma ne bàyyi ko wul ci doomu aadama, xëy na bu bàyyi ko woon ci doomu aadama dina ci amuk doylu, waaye fi mu taxaw di sangu fi la jekki-jekki rek gis wurus wi di wadd ci kanamam, mu xam ne lii mbirum sunu borom la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, fi nga xam te ni TV,
Loola tax moom it mu jël ko tàmbali ëmb ci yéreem ak li muy bari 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 ak li muy woomal woomal.
jërë ngeen jëf.
Nga xam ne loolu la toon sunu borom ne ko li may woomal woomal, li ma xam ne bàyyi ko wul ci nit moo tax, ci yow la bàyyi ko, te yow lépp lu bàyyi ko ci yow barke la, loola tax ma ciy barkeelu, waaye du ak xir ci àdduna.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Kon ba tey gis nga Ayub moom li muy am am alal, gis nga teewul ba mu gisee leneen itam loo xam ne lu baax la, lu bàyyi ko ci suñu borom, nanguwu ko faa bàyyi wala muy woo keneen di ko jël ak lu mu bari le bari le.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen Prod TV, cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
Kon buntu boobu
Jërë ngeen jëf.
foofu la yam. Ñu teg ci beneen buntu,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, fi nga xam te ni mooy Bichri Art TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
muy buntu boo xam ne dafay wax ngëneelu
Jërë ngeen jëf.
ku doylu, maanaam doylu ba pare di sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo
Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne ñi nga xam ne sunu borom daf leen a xéewalal, maanaam jox leen alal, jox leen am àdduna,
te ni mooy Bichri Art, activé cloche de notification, jërë ngeen jëf.
ba noppi ñu ragal ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di ca saraxe, waaye dëggal na itam àjjana lu am la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Nee na ñooñu
Jërë ngeen jëf.
sunu borom subhanahu wa taala de xalsat na leen a yombalal yoonu àjjana.
Dina leen yombalal yoonu àjjana.
Su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art
Ba tey itam ba muy wax sawara ak na mu mel,
bu ko defee dara vidéo. Jërë ngeen jëf.
dafa wax ne am na ñoo xam ne moom dinaa leen ci musal, dinaa leen ko soril.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Te mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba noppi di joxe seen alal,
jërë ngeen jëf.
di joxe seen alal. Tey joxe googu ñu koy joxe,
Di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné
sàkkuwuñ ci dara lu dul jëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
notification.
Ñooñu de bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala dina leen musal ca sawara woowee. Ba tey sunu borom subhanahu wa taala di wax ne lépp loo xam ne feeñal ngeen ko ci xeeti sarax yi,
Abonné fi nga xam te ni mooy bu ko defee dara
loolu de baax na lool, amul njariñ. Waaye bu ngeen ko nëbbee nag di ko jox ñi nga xam ne ñoo ñàkk, di ko joxe di ko nëbbu, loolu mooy li gën.
da ngeen abonné fi nga
Te it sunu borom subhanahu wa taala dina leen ci faral seeni ñaawteef.
dara doo leen rawati suñu vidéo.
Joxe sa alal rawatina asaka di ko fésal, bu fekkente ne wóor na leen ne jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala képp a tax nga di ko def ak bëgg ñi nga xam ne Yàlla xéewalal na leen ñu fàttaliku ko ba mën koo joxe, loolu dara newu ci. Waaye suñu borom nag nee na li gën nag moom mooy nga di ko nëbbu,
Doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
li gën mooy nga di ko nëbbu. Ba tey mu ne itam
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa
du ngeen am ngërëmal Yàlla ak àjjana mukk lu dul ne da ngeen di joxe li ngeen bëgg.
bu ko defee dara doo leen rawati suñu
Nit da ngeen di joxe li ngeen bëgg, maanaam bu ngeen di joxe da ngeen di xool ci li nga xam ne yéen bëgg ngeen ko, ku leen doon jox itam bëgg ngeen ñu jox leen loola, ngeen di jël ca loola di ko joxe.
nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art
Ndax nee na lépp loo xam ne dépassé ngeen ko te Yàlla rek tax, nee na loolu sunu borom subhanahu wa taala xam na ko teyit dana leen ca fay. Sunu borom xam na ko teyit dina leen ca fay.
Ngir ngeen di mën di jot da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art
Ñu jële ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne
suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñeetaane bu fekkente ne warees na koo def de, ñaar ñi rek lañ ko war a def.
Ngir ngeen di mën di da ngeen abonné
Mooy koo xam ne
bu ko defee dara doo leen rawati.
sunu borom subhanahu wa taala da koo jox alal, waaye alal ja sunu borom xiirtal ko mu di ko def ci
Saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam
àq Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ci di ko def ci lépp loo xam ne sunu borom digle na ko, di ca génne asaka, di ca saraxe, di ca jokk ak mbokkam. Nee na kooku de ku mat a ñee la. Ak jëmm joo xam ne sunu borom jox na ko xam-xam, xam-xamu alquran ak sunna,
saa su nekk fi nga xam te ni mooy Bichri cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati.
nee na mu di ca àtte, waaye lam cay àtte lépp dëgg la, waaye di ko jàngale waat itam ngir jëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala.
Jërë ngeen jëf. Nga xam te ni mooy Bichri Art Pro TV.
Nee na kooku yi daal ku mata ñee la moom it. Am na ci beneen nettali boo xam ne Abdullahi Ibnu Omar moo ko nettali, waaye soriwut ak moom, moom it noonu la ko nettalee. Dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkente ne am na ñuñ mat a ñee, ñu mën a ñee, ñuñ war a ñee daal ñaar ñi rek la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu
Waa joo xam ne suñu borom da koo jox alal, waaye alal ja suba ngoon guddeeg bëccëg ma ngi koy dépassé ci yoonu Yàlla.
jërë ngeen jëf.
Képp ku yeyoo ndimbal mu jox la ca, moo xam bëccëg la, moo xam guddi la, moo xam dafa tàng, moo xam dafa sedd, moom daal ku ko dikkal rek laaj rek te mu yor rek dina la ko jox ngir jëmmi Yàlla.
Da ngeen abonné fi nga xam
Ak jëmm joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala jox na ko xam-xamu alquran, waaye mu di ko taxawee ca guddi ya ak ca bëccëg ya, di ko xamle, di ko jàng ak di ko naafila, maanaam di ko jullee.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Nee na ñooñu daal ñoom it ñu mata ñee lañ, ñoom ñaar daal bu fekkente ne am nañ ko ñu war a ñee, nee na ñoom ñaar ñooñu daal lañ war a ñee.
di jot suñu vidéo bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne dafa am bis ñi nga xam ne dañoo ñàkk bokkoon ci muhaajiroona yi, dafa am bis ñu dajaloo def seen coalition ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ko jàmbat, maanaam di ko xamal ne ko daal ñi nga xam ne suñu borom da leen a may wërsëg daal, wax dëgg Yàlla yóbbu nañ daraja ya, te it ñooñu ëpp ay tiyaaba.
Mën di jot suñu vidéo
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen lu tax ngeen wax loolu? Ñu ne ko ñoom kat dañuy julli kem ñun ni ñuy jullee, di woor kem ñun ni ñuy wooree, waaye nag di saraxe ci seen alal, te ñun amuñu alal ju ñu saraxe.
saa su nekk da ngeen abonné fi
Di sax goreel ay jaam, te ñun amuñu dara bay ami jaam, rawatina nag di leen goreel. Kon ñoom yiw yëpp ñoo ko yóbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: waaw, ndax duma leen xamal ay baat yoo xam ne di ngeen ci mën a dab képp koo xam ne rawoon na leen, waaye di ngeen ci dab itam, waaye di ngeen ci raw itam képp koo xam ne deful ne yéen, ku dul koo xam ne def na daal li ngeen def moom yéen a koy raw. Ñu ne ko ah kay, wax ñu loolu. Mu ne leen da ngeen di fexe ba ginnaaw julli farata gu ne ngeen wax subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Loolu daal bu ngeen ko defee, suñ boroom dina leen ci defal loo xam ne ku deful li ngeen def daal yéen a ko gën jëf. Bi ñu delloo ab diir, seen mbokk yooyu nga xam ne ñooy waay woomali, ñoom it dégg loola, ñoom it tàmbali di ko def. Ñu defaat délégation ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, mbir amaan na de, ndax kat li nga ñu joxoon muy wirdu yooyu ñu di ko def, ba ko waaye woomal yi déggee, ñoom it ñi ngi koy def, ñoom it ñi ngi koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nag ah, dalika fadlullahi yutihi man yasha. Ne leen nag loolu nag moom mënatuma ci dara, ndax ngëneelul Yàlla la sunu borom subhanahu wa taala la joo xam ne moo koy soobal, moo koy defal ku ko neex, da koy soob rek mu defal ko ku ko neex. Kon muñ leen la ma leen joxoon ginnaaw ñee dégg nañ ko ba di ko def ñoom it, ah kon nag muñ leen te xam ne kon Yàlla moo ko bëggee noonu. Kon buntu boobu foofu la yam. Ñu mën cee jàngatee yu baree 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 bari ci buntu tay bi wala bindu tay bi. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala jéggal ñu, yërëm ñu bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di ko ñaan itam mu may ñu wërsëg boo xam ne dinañu xiirtal itam ñu di ko def ci yoonu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Jërë ngeen jëf, ñu leen jox dig daje ci beneen bind bi nga xam ne moo ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.